Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qaala Muhammadul Basir Seck Alxaaji ba'da al-azbala wal basmala wal xawxala. Hazihi al-qasidatu walafiyatu li tajdidi umuri ta'dibi fi l-islaami wa tanbihi al-anam. Ama adisasin fi sahri rajab al-fard al-azim ala al-mu'arriz al-fadli salaatu wassalaam wa alihi wa sahbi al-anam li wajhi llahi ila jamii muridina wal muridati wal muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati wal muhsinina wal muhsinaati ajmain matlaw hakaza. Alhamdulillahi mubdi sukri fil basari, may sant buur Yàlla mu jëri samsi wal xamari. Alhamdulillahi mubdi sukri fil basari, may sant buur Yàlla mu jëri samsi wal xamari. Yow mi murit bu dëggal tey xut lu baax bëgg a mat, yow lay digal yoonu ngir seytaane mi di la xut. Boo jébbaloo jébbalal sam xel te déglu ndigal, booy def sëriñ bi ko dof ngay nit ngëneel du la dal. Defal sëriñ ci sa xol njàccaar lu xel ma rafet, yow ngay gumbaam jox ko saw et bul ko jéema omat. Te yar sa xol bi ci xeex ak saaga mooma gënal, te mos gënante ci mboolem nit ñi mooy sa ndigal. Xeexab gënante te buur tax moom la ban ba fetal, yaroog lawet coono ngir buur Yàlla sax ci ndigal. Say xam-xamit ngay ca jox buur Yàlla ngir fa nga jëm, say jëf nga fay fekk ak say jaamu nuñ mën a yem. Loo xam murit na mu yem, tuuteeg bari na ca am, lu Yàlla jël muy cëram bul fàtte pax ma nga jëm. Ngir xeddi ak asaka ak jaamu foofa nu jëm, mooy taax ya ak matla ya mooy doon xewal ya fa am. Bul boole man-man yi ak xamaam yi jox àddina, mu jël nga dee moom du dee say yëf des ak àddina. Farlul ci diine ji balaa ngay faatu def la nga man, bul yaafu sit tax ku bon mooy loola Yàlla mi gën. Mosal gënante ci ndaw yi ak mag ñi ak ñi la wër, te mos gënante ci mboolem ñooxi may ñi nga yor. Saa boo dajeeg nit ko aw ngiiram gën a bonante, yaatal ko noppal ko dem foofee ñu naan gënante. Kuy def lu bon ngay ko fay lu baax lu wér lu ko gën, ay yooni yoon dootu am kàttan ci def la lu bon. Bul faale, bul farle, bul xool kuy gën a bonante, tey ak ëllëg diina ak duniya di leen gënante. Bul faale, bul farle, bul xool kuy gën a bonante, tey ak ëllëg diina ak duniya di leen gënante. Joorob lu bon lenn luñ tànn mu baaxu ko gën, ci jëf yi ak wax yi ak am am yi nañ mooy bon. Góor ak jigéen, ndaw ak mag, yéen lay digal gënante, bu kenn mer bis ba aw ngiram gën a bonante. Nit ñiy fayante lu bon seen tey du neex te du gën, seen diina jëñ fàggu ak lañ meññ lépp di bon. Nit ñiy fayante lu bon seen tey du neex te du gën, seen diina jëñ fàggu ak lañ meññ lépp di bon. Doom ak jabar buñ tax ngay jàdd yoon, lewetal te am njëriñ, rafetal lu tuut li tey nga matal. Tuutee fi des ñi la jur dem nañ bu yàgg nga des, tey jii nga jur ñu fi des, waajal te seenu sa bis. Kuy seenu bis warta réeroog ñay defar la fa des, gannaaw fanaan àll ña fa des ñooy defar ya fa sës. Bul génne saw jiwu ba mu sax bis ba màgg ba ñor, ngay seenu yàggati booleeg wér dabil yàlla war. Te bàyyi xëy di xuloog doom ak jabar di bonal say doom te doo am yeneen boo xelu woon rafetal. Ku weesu yar weesu dem yarlu, xuloo du defar bon bon ya fes xol ba wër daahir ba sàmm ca ngor. Loo mënta muñ boo ko xoolee gontu génn sa kër, fanaan ca xabru ya mbaa xëy àndu dootu la mer. Mbindee fi ay jumtuwaay lañ, koo ci gis fa mu jëm mooy baatinam, zaahiram mooy doon jëfam di waxam. Bul gedd duniyaa ndëgam buur ngay jëfal sagalal sun diina waajal ko xormaal Mustafa di sagal. Duniyaay mbubbam diina man nay fonk ngir ñamu yor, mooy tooli laaxira loo góob gaaña dal di ko ngar. Koo gis nangul ko ci sag wet, lum du jéem du ko def ngir jëmmi buur Yàlla mi fay koo fi seen la mu jëf. Loolu mooy gënante ci duniyaa ak diina, yoon la wu gën ay yoon amoo fulla moo tax góor ñu néew a ko man. Buur Yàlla kum nara fay jiital la teg la ca kaw, sam xel dafay jiitu sab xol buñ ne xëy nga ne xiw. Buy nar ci yow des gannaaw ak bon guyaa ba dajal, sab xol dafay jiitu far daw mam romb sa xel. Kum fay nga fàttale wéy, buy xiw nga am lu la doy, buy fay leneen lu du xiw ngay xam ne moo bari ay. Ndax day bonal yi nga moom, loo am mu yàqu ca biir, buy doom du jub, buy jabar mbaa muy njaboot du sawar. Bu loolu amee bul tayal, réccul léwéy ne boroom tuub naa ko ñaanaat ko loo gën loolu am na fa moom. Buy fay xiwit koo dajel doo gis ci moom lu di xiw, ngir bis yi ak weer yi ñooy engagé teg la ca kaw. At muy ñëwit ay garaat lay am ñu jox ko ndigal lu wér ci yow muy amal say jublu ngir ki la fal. Réew moo demit fekk muy lay teeru xëy la dalal ci xol yi ak xel yi ak xam-xam yi xiwi ne wal. Moo boole moomeel yi démb ak tey, keneen du fa am ab cër ku dul ku mu jox moomoom ëllëg fanu jëm. Koo xam la xew doo xalaat lu moy du ut ngërëmam, tey daw tereem jox sa wërsëg ban ba day taxa am. Loo xam murit na mu yem, tuuteeg bari na ca am, lu Yàlla jël muy cëram bul fàtte pax ma nga jëm. Ngir ëddi ak asaka ak jaamu foofa nu jëm, mooy taxee ak matlaaya mooy doon xewal ya fa am. Bul boole man-man yi ak xam-xam yi jox àddina, mu jël nga dem moom du ñëw doo del si ngir sori na. Yow mi ndawit del teral way jur ya tax ba nga man, booleel yërëm ak njëriñ booy jànni doo gudd fan. Booy ut lu baax jiitalal am yar te topp ca moom, booy ut lu bon ñàkk yar fu mu génn dal di ko am.
Booy ut lu baax jiitalal am yar te topp ca ñoom, kuy ut lu baax ñàkk yar fu mu génn dal di ko am. Way jur wu bon da du yar, du yarlu hit ñamu jur, ngir ñàkk yar mooy cosaanal bon gu Yàlla di mer. Gis ngeen ñu baax ku ñu jur cig man ba tax yaruwul, tey mag ñu soof ñooña daan raamal bayam di la jël. Loo yees ëllëg say moroom bul foog ne kenn ko def, ku moy ko jur te yarul moo tax ba doo am yëf. Kon soo bëggee am joxal sab xol ku baax ku la yar, lewet woyof bañ lu bon tey sàkku lépp lu wër. Ngir nit danay xelu yar boppam ci fàggu njëriñ ba mas ga xëy naa ko doyloo nañ la defal sëriñ. Am na ku yées ku nu yar doomam ju baax ba mu raw, xëy am ngëneel ña nawutoon way jur ya faf di ko naw. Ngeen gis ku xëy màgg yar boppam bariis te bayam masula am benn bis lu ñu naw du wàlli ndeyam. Gis ngeen keneen xelu yar boppam ci xam lu baraw, ci xam-xami nasaraan, ci xam-xami diine wala nasaraan ba jàll ca kaw. Gis ngeen keneen xelu yar boppam ci xam lu baraw, ci xam-xami diine wala nasaraan ba jàll ca kaw. Seex Bamba aw mag la daan nàmpal di yar di defar bañ gën kudul kamu yor, xëy jiitu ñépp di mbër. Ab yar bu doy ku ko am xam lépp loo war a xam, buy lawbe buy toole xam xam-xam di wax lu ñu gëm. Ab yar bu doy ku ko am xam lépp loo war a xam, buy lawbe buy toole xam xam-xam di wax lu ñu gëm. Kuy jànni way jur ya bu ko tuubul mu jëm du rafet, buy faatu dem naari bul sàggan ba xem ña la jur. 500 at cib dox la téere ya wax ne mooy sorek àjjana kay gëdd way jur ci wax. Del tontu way jur ya buñ lay wax lu nooy ta rafet, ngir moo dëppoog Alxuraan yoneen bi wax ko bu wet. Lii jar na ak farlu ngir kuy faatu kuy toroxal ngay fekk muy teeru wala kuy teeru nit di teral. Loo am murit na mu xem, tuuteeg bari na ca am, lu Yàlla jël mooy cëram, bul fàtte pax ma nga jëm. Ngir xëddi yaak asaka ak jaamu foofa nu jëm, mooy taax ya ak mat la ya mooy doon xewal ya fa am. Bul boole man-man yi ak xam-xam yi jox àddina mu jël nga dem, moom du dem say yëf des ak àddina. Del sàkku hit looy tuddee ëddiya num mën a mel ci bis yi ak weer yi, bu mat mukk at te amul. Am xat mu wér joxe woo loo koy tuddee ci alal jekkul jubul te warul ko naa murit bu jubal. Ngir hëddiya moo di ruux ak yoon yi koo mën a doon dem doo ko def doo liggéey ngir Yàlla jàdd nga yoon. Kattan la hit bul ko jox duniya mu jël nga torox, del dab lu baax daw lu bon ngir say ngëneel mën a sax. Del fàggu ñam di teral say dëkkandoor fa sa kër mbaa sab sëriñ mbaa sa gan ngir Yàlla def la ca war. Ñam yooye dañ di amal wërsëgu yaa di amal barkeeg leneen luy xemem ci xeeti xiw ba dajal. Ngir sàkku ñam di joxe ngir Yàlla day taxam ridwaanillahi mu gën mboolem lu baax lu du moom. Day dindi ak noone ray seytaane may la lu rëy lu xel dajak lum dajul lay boole yët lu ko tey. Yow mi murit yii ma wax ndem moo dëppoog sa jikko saxal ko, ndem doxu doon noone fexeel mu do ko. Ndax yi ndigal ku ko def fii ak feneen danga am loo doy te am ñu nga doy ngir Yàlla foo mën a jëm. Kuy bañ ndigal di ko mer mbaa muy gerew sëriñam du xam du man te du am ñuy xëy di def ndigalam. Man mi ndigal bëcca mas naay tax ma fab junne jox sëriñ bi sante ko kàddoom googo jog tama tax. Te booba kat junne mat nay junne yow limu tey, ndax gis jinneeg gis ko lañ daa boole def ko lu rëy. Bis booba mag nee na ma am junne maa ko sante baatum ndigal yaa ko ñàkk a def tax na raw nga ñu tey. Kañ tànn jiital ko moo noon ban ba lii amagul ndax yoon yi noo maase kii pas-pas bi jar na teral. Foofee la saawaay siñeel ma warlul ma barke, foofee la saawaay siñee warlul ma barke bu doy, warlul ma xam ak ilif ñey gontu ak ñu di xëy. Foofee la saawaay siñee warlul ma barke bu doy, warlul ma xam ak ilif ñey gontu ak ñu di xëy. Booleeg leneen ak yeneen yoo am feneen ak ñeneen ñuy ut njëriñ di ma yët ngir Yàlla mii mayekun. Bur Yàlla barkeel nu seexal ndaw yi kenn ku ne baax lool jubal diina te di am bis lu weesu junne. Ma faf gërëm def salaatan bisalaami ala muhammadil Mustafa nga sant wal fadala. Junney salaatan ala al muxtaari wal xudama wa alihi al xurri wal ashaabi wal kurama. Junney salaatan ala al muxtaari wal xudama wa alihi al xurri wal ashaabi wal kurama. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngeen àndoon ci ak seen mbokkum taalibe Serigne Bass Midadi almazour bi Serigne Bass Mariama Seck. Yàlla na sama borom gërëm ko bi jaay nabil Mustafa. Te ndigal yi nga xam ne moo ci nekk itam sunu borom dimbale ñu bañ mën koo jëfee. Tere yi ci nekk it sunu borom dimbale ñu fegal ñu ko bañ mën cee ñàkk a jaar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Darajey Serigne Bassirou Seck. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.